Seen YouTube Madiyana TV moo leen di may tafsiru Hady Niass. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Moom nag mu ne yonentu bi ne li Yàlla gën a sopp ci julli yi mooy julli goo xam ne dafa sax bët bu set 10 rakkaa tam sax moo gënal Yàlla boo reggee 100, boo reggadee ñaar. Déedéet. Mu ne tamit li gënal Yàlla ci yonentu bi ci julli yi mooy julli gam daan def mooy saxoo ko rek, moom lu mos a tàmbali fa koy saxal. Kon li lépp ci koor guñ sopp la bokk, muy Arafa. Naka noonu koor baraxlu luñ sopp la, naka noonu 3 fan ci weer wu ne luñ sopp la, 6 fan nga gunge ko weer wi luñ sopp la. Naka noonu tamit tànn bisab altine ak tànn bisab tabaarakallaahu alxames, ñoom ñaar nga koy woor ci semaine bi lu baax a baax la. Ndax jëlee nañ ci Aïchatu mu ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yataharra sawmal ithnayni wal xamis. Yonent bi kat dafa daan nattale ci semaine bi, altine gi jot mu xoor, alxames gi jot mu xoor. Benn bi sax saxaaba yi laaj nañ ko ne ko lu tax yeneen bis yi nekk fi ngay tànn altine di ko xoor? Mu ne leen zalika yawmun wulidtu fiihi, bis boobale man ci laa gane si àdduna. Moo tax moo njëkk a màggal juddoom gi, moo njëkk a feetu anniversaire am, mu màggalee ko nag jaamu Yàlla gu ñu tuddee xoor, goo xam ne léppam baxi la, waaye baxi googa dañ lay bindal yoolam kuy def. Kon nag boo fi nekkee ba jamono ji nga naan gan gàmmu bidaa la, kenn waru koo def, tardé nga. Te boo ko waxee tamit Abi Lahab jéppi na la de, moom mi nga xam ne guddee gàmmu gu jot dañ koy génnee safara di ballal soow ci ay baaraamam, bu gàmmu paaseer ñu dugalaat ko. Boo nee gàmmu bidaa la, Abi Lahab ne la tuug, su ma yëgoon sama dund bi yëpp ma màggal guddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon tànn gim tànnoon altine di ko xoor ak alxames, hadis la bopp Aysatu moo ko génnee, Nasaayu moo ko solo, Ibnu Maajaha, Tirmisi yu, demal ci xëtam 745 da nga ko ca fekk. Naka noonu ci koor yuñ sopp yi lu bari la. Xoor 10 fan yu njëkk ci weeru Tabaski, mooy 10 fan yañ dolli loon yonentu Yàlla Muusa ca 40 fanam ya, atmamnaaha bi ashrin, jooja fukkeeli fan yañ ko dolli mooy 10 fani Tabaski. Lu foor la, yonentu baa ngi recommandé ku ko man nga góorgóorlu ki di ca xoor, Yàlla nga cay gëñ. Wala yaalin ashri, wala yaalin ashri jooju alquran di gëñ mooy 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Xiw wu rëy rëy la, xiw la woow dañ ci yëkkati, waxtu la woow dañuy yëkkati jaamook jaami Yàlla yi mu jëm kaw. Yonentu bi daan ko xoor ne man dama bëgg suñ may yëkkati sama jaamu Yàlla yi fekk maa ngi xoor. Moo tax kon xoor ko baax na lool 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Boo ko manee nga am doole gasal teen, boo ko manee tabaxal daara, tabaxal jumaa, jëkk yëkkatil xéewal nga def ko ci googu jamono. Jaamu Yàlla ci waxtu wu ne mosta dañ di baax, mais rawatina 10 fan ci waxtu Tabaski lu xam a xam doole la. Naka noonu tamit weer yu ñuy tuddee ashurul xurum yi, weer yi Yàlla xormaal, nga xam ne ci jamonoy jaahiliya kenn du ca xeex, ba lislaam ñëwee gën ko recommandé bañ ko ca xeex. 3 weer yëpp toftaloo muy wori diggi Tabaski, benn ba teqali ko muy rajab maamam koor, ba tax ñu ko tuddee rajabul fardi. 4 weer yi soo ko mënee nga woor ko, su boobaa def nga koor ak lu ñu sopp. Kon nag koor yu ñu sopp yi juróom ñaari façon koor la yoo xam ne boo ca def rek def nga koor guñ sopp. 3 fan ci weer wu ne gunge weer wi gannaaw bi ñu xoree 6 fan nga tàbbal ko ca weeru sawaal muy wori xoor bisab Arafa yow mi hajut Saabaan loo ca man nga xoor ko, waaye tamit xoor bisab altine ak bisab alxames, waaye 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski nga xoor ko. 4 weer yële nga xam ne mooy xoor yu ñu xormaal yi tamit nga xoor ko, di wori diggi Tabaski ak maamam koor, 4 weer yi nga xoor ko. Xam naa ne 4 weer yi ak yi ma wax moom tabaarakallaahu siise siise yi duñ ko nangoo déglu, ñoom xalaatuñ ko sax, bokkuñ ci yooyu. Kon nag tabaarakallaahu koor a ngoog ci yuñ sopp ya, muy ñaareelu xaaj ba. Ñetteelu xaaj ba nag mooy koor ak naafila. Koor ak naafila mooy xoor ci lu duhut loo ko waxtul, yaa too rek xoor, benn sabab waralu ko, dàkkoo ko ci wenn waxtu, dàkkoo ko ci ay fan, Yow daal yaa ne may woor rek, ba ngay woor dàkkoo ko ci woor wax bis buñ ko tere, tànnoo ko ci yeneen bis yi tamit. Su boobaa kon loolu mooy koor ak coobarewu, di koor ak naafila. Koor googa nag ñëpp sañuñ ko. Jigéen gu nekk ci buum ak sëy, koor ak coobarewu gile ma bëgg a tudd amul droit di ko def ci lu duhul ndigalal jëkkëram. Waaye xëy rek ne maa woor, fayoo borom koor, duhul weeru koor, nga ne damaa woor rek coobarewu. Boo tàgguwut sa jëkkër, bu la soxlaa am na droit joteeg yow, yàq koor ga te du ca am benn bàkkaar. Waaye su fekkee ne nag da ngay fay koor, mu jàllal bi ko joteeg yow, wala ngay muy bëccëgu weeru koor mu joteeg yow, donte moom sariya teggil na ko koor ga, moo xam dafa amoon ngànta, ngànta ga teg ku mel ni ku tukki woon ñib si. Loola dinaa la ko wax ci lan mooy sa àtte ba. Te àtte ba munta paase ñeen ñaar, kenn ku ne dana fay benn fan. Su ngeen fayee ba pare nag, yow jëkkër ji nga kafaaral sa bopp benn ci woor ñaari weer yu toftaloo, wala lexel 60 miskin, wala goreel ku ñu moom. Gannaaw boo ko defalee ba pare, nga kafaaral sa soxna si nga xam ne yaa ko forcé ci bëccëgu weeru koor sëy ak moom. Boo koy kafaaraal nag gannaaw ba mu fayee wala fayagut ak yooyu yëpp, yaa moo xam, waaye daal yaa koy kafaaraalee ci goreel kuñ moom, wala nga lexel 60 miskin, waaye doo ko kafaaraalee ci xoor, ndax xoor jaamu Yàlla gu nangu wut wutu la. Loolu la mazhabu Malik bi gëm. Moom nag bu kafaaralee boppam ci koor ba pare, dana ñëw sukk sa kanam ne la: "Nijaay, fay ma." Nga xëy nga xool ñaari xayma yi, ba ca gën a jege, ba ca gën a yomb, nga fay ko ko, njëgu jaam wala njëgu lexel 60 miskin. Su ko defee yooye ñaari xayma, ba ca gën a yomb nga koy fay kan, comme dafa kafaaraal boppam ci koor. Waaye bu kafaaralu boppam ci koor nag, ñaari yële da nga ko ci kafaaraal benn, yaay seet bi gën a jàppandi ci yow, kooral ko, maanaam kon lexel ko 60 miskin wala nga goreelal ko ku ñu moom. Waaye buy koor ak coobarewu nag, mu dem xoor tàgguwut la, am nga droit sëy ak moom, xamoo ca benn bàkkaar, doo ko fayal dara. Moo tax yonent bi moo ko wax: laa yaxilu li imraatin an tasuuma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi. Lii la yonent bi wax, mu ne daganut ci genn jigéen muy koor, koor ak gàtt nga, fekk tàgguwut borom këram, mu ngi ko seede, teewee ko, fekkee ko, xamul ca droit. Bu ko defee, bu ko soxlaa sëy ak moom, du ca xam benn bàkkaar. Boobu la hadis, tabaarakallaahu, boo demee ci Buxaari yu da nga ko ca fekk ci raqamu 5190. Boo demee ca Muslim da nga ko ca fekk ci xëtam 1260. Kon koor a ngoog, tabaarakallaahu, nekk di koor ak naafila, mooy yaa toog rek def tatawwu ne man damay coobare woor suba, wala fas naa yéene woor gannaaw suba, te dara waralu ko, yaa ko def rek yokkee ko saw yiw. Ku ne sañ nga ko, waaye jigéen gu nekk ci buum ak sëy sañuñ ko lu dul jëkkëram bàyyi ko ca. Bu ko jëkkëram bàyyiwut, sañu koo def. Kon koor ak naafila ngoog. Juróomeeli koor ga mooy koor gu Yàlla xaraamal. Loo mën a mën a xoor, maa ngi lay limal koor yile tere nañ la nga def ko. Ñaari koor la dañ koo xaraamal, mooy woor bisab korite ak bisab tabaski. Ñaari fan la yooy tere nañ ab jullit di ko xoor, ndax korite fa nekk feetu jullit ñi ci koor. Feet nag lekk ak naan lañ koy feetoo ak sañse yére yu rafet ak yu bees, waaye kenn du ko feetoo ñàkk a lekk, ñàkk a naan ak ñàkk a sañse. Yow nag boo lekkee mbaa nga naan, yaa ngay xajamal feet gi. Naka noonu tamit tabaski bisa feet la, Yàlla ko may jullit ñi ci xaj Màkka. Bañ wëree Kaaba ga, gannaaw biñ xarmalee dox Safa ak Marwa, Yàlla ne taxaw ngeen Arafa, ñu ne waaw, mu ne bég naa ci yéen, alxajju Arafa. Kon nag suba bu leen ñàkk a lekk, lekk leen, naan leen, rendi seeni tabaski yi gannaaw bi jant bi yëkkati ko ba dox lu toll ni gopp. Su ko defee kon nag ñaari fan yile dafay xaraam ab jullit di ko xoor, bisab tabaski ak.
Ak bisab korite. Hadis la bopp Abi Saïd al Xudri yu mu ne maa ko dégg yonent bi wax ko, mu ne naha an sawmi yawmayni, yawmil fitri wa yawmi naxri. Buxaari yu andi na ko ci xëtam 1195. Muslim andi na ko ci xëtam 1138. Ba ca tegu tamit ñaari fan yi tegu ci bisab tabaski bi, muy bisi minan ya, bokk na ca bisi minan ya, muy buñ tabaskee ba ca ëllëg sa ak buñ tabaskee ba ca gannaaw ëllëg sa. Yonentoo wax ne bisi lekk la, bisu naan la, ndax yooye bisu tabaski la. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ayaama min ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa kuriha sawmu rabii. Bisab ñeenteel ba nag mooy gannaaw waati ëllëg sa, sib nañ ko, waaye ñenn ña ñaari fan yi tofu tabaarakallaahu ci fanu tabaski bi dañuy xaraamal ku koor ngir hadis bi yonentu bi wax. Boo demee imaam Ahmad moo solo hadis bi, Muslim tamit solo na hadis bi, waaye yaa ngi koy fekk ci xëtam 1142. Waaye fan yooyu nag di ñaari fan yi tegu ci tabaski, li muy xaraama xaraama woor, yolombal nañ képp koo xam ne yaa ngi xaj Màkka, xaj xaj ak tamattu, wala nga xaj xaj ak xiraan, dëkkoo Màkka, Yàlla dogal amoo hëddiyu moo rey, sa loxo jotul sa gannaaw, sariya fa lay wax ne la kon xooral ñetti fan li ko doree fi nga xarmalee ba ba ngay jeexalee sa xarmal gi. Boo ñibbsee sa réew mi nga xoor juróom-ñaari fan. Moo tax mu ne tilka asratun kaamila. Su boobaa nag ñetti fan yooyu boo koy woor, nga jël ñaari fan ya tegu ca tabaski boole ko ca ñetti.
Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commenteeral ngir mbir mi gën a am fayda. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commenteeral ngir mbir mi gën a am fayda.